Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi, dal jàmm sur la chaîne YouTube Evenprod SN. Gars yi, bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, nga partager et bul fàttee lal cloche de notification pour vidéo bu ñu mënti dugal nga jëkk see jot. Merci.
Tey nag gars yi, danañ ñëw wax ci série bi nga xamante ne mooy Virginie, Virginie saison 3. Comme ni ñu ko gars yi di gisee, gars yi nee na nag du am, ndax nit ñi nan la ñu màggee ba pare di delluwaat xale. Kon gars yi, Virginie nan lañ koy gérer? Te Virginie buñ ci defut ay xale du neex. Ñenn ñi loola wax, mais ñenn ñi nee naan dana am. Loolu peut-être ay xalaat la woon, mais Marodi lu tax ñu def noonu ñu màgg, dañ see bëggoon a indi la benn jàngat boo xamante ne képp ku topp kaa bëgg kaa topp kaa di def noonu, foofu ngay mujjee. Loolu leen bëgg a wax ci kaa. Moo tax ñu def ki nekk Dieyna màgg ba pare daal di mujjee fële ne ñi nga xamante ne ñoo daan jàng, topp seen jàng normal, topp seen étude normal, di ko def comme na mu ko waree. Ñooñu noonu gis ngeen fi ñu mujjee. Ku nekk ñii ñi ngi toog ci bureau yi, ñi nekk ci bureau yi. Mais ne gars yi nee nañ soxla nañ saison 3 Virginie. Saison 3 waaw, dafa war a ñëw te instant yi nii sax léegi mu ñëw, ndax Virginie mi nga xamante ne mooy actrice principale mi nga xamante ne dafa demoon vacances dem jàngi ji, instant ñoom ñi ngi ci ay vacances, instant yi ñëw na, mi ngi nii Sénégal. Je pense que gars yi bientôt tournage yi dina commencer. Alors ñu lancé leen saison 3 Virginie avec scénario boo xamante ni dafa nar a garaaw boo xam ne. Allez, ciao. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon vidéo, ñu ngi leen jox dig daje ci beneen vidéo. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon vidéo bi, ñu ngi leen joxe dig daje ci beneen vidéo. Di leen ñaan aussi, bu fekkente ni nouveau nga ci chaîne bi, ñu ngi leen ñaan nga abonné, bës cloche de notification pour nga bañ a tardé yenn ci vidéo yi nga xamante ne ñoo ngi koy def fii ci Maradi. Maradi inspiré par vos émotions. Maradi, réveillez-vous. Maradi, Maradi a toujours toujours avec vous. Allez, bye, ciao. Abonnez-vous et activez la cloche de notification.